Jékki-jékki rek dal di jaune.
Déet waay.
Waaw.
Commencé mboq.
Commencé mboq.
Su ma yekkoon xotaama.
Su ma yekkoon xotaaman, mu mujj nduxum.
Mel ni mat.
Mel ni mat, ah.
Kon vertoon na, mboq na, mat na.
Verte na, mboq na, wow na, mooy àdduna.
Allahu akbar.
Imam, Yàlla nee na àdduna bi ñuy xëy di sonn ak di kër kër ak di ëppalanteeg yépp ni la mel. Day jékki-jékki rek wow, jékki-jékki rek jaune, jékki-jékki rek dal di wow comme mooy àdduna bi, imam, mooy àdduna bi, imam. Ci loolu lañ nekk ñun ñëpp.
Aha, exemple boobu loolu la.
Exemple loolu mooy àdduna.
Allahu akbar.
Commencement bi day rafet ak yow.
Kamasali xaysin.
Kamasali xaysin ajabal kufara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran. Jékki-jékki wow, jékki-jékki jaune, jékki-jékki wow comme moom àdduna.
Allahu akbar.
Imam, àdduna fa lay mujj.
Maanaam baykat bi bay.
Waaw.
Ba janoo végétation bi.
Waaw.
Mu vert lool.
Waaw.
Nëta neex a xool.
Neex a xool.
Day xëy rek jaune.
Day xëy rek jaune. Wala mu xëy rek Yàlla envoyé fa ay criquet.
Subhanallah.
Criquet yi lekk yëpp par day. Loolu mooy àdduna, imam.
Léegi boo ko misaalee ci suñu doomu aadama, kon mooy da ngay xëy am doole, xëy rek.
Xam nga ñun dañuy xëy, imam, am doole, nekk xale am doole, nekk jeune. Xoolal jeunesse ni mu neexee, imam. Jeunesse dafa neex.
Naa bu mu la téyee doo jóg.
Non, jeunesse dafa neex, imam. Di bonde, di dox, di bonde comme ni ñu ko daan defee.
Oui.
Ah, bu àdduna, bu asamaan si wàcc nga yaakaar ne yow la.
Oui.
Boo jaaree ci mbedd mi yaakaar ne yow la ñëpp di xool.
Ku la téye nga ba ma ko.
Waaw, ku la téye nga ba wax ko. Jeunesse dafa neex, imam. Nga dem ci jeunesse bi toogam yàgg nag, imam, ah, commencé âgé. Ba di neexoon commencé na naqari.
Ndeysaan.
Nopp yi neexoon commencé na, oom yi commencé, gisoo fi mu ne nii koo gis samay oom la ñuy jàmbat.
Ndeysaan, di jàmbat.
Sama oom yi, sama oom yi.
Rhumatisme.
Soxna yi gënoon a doon disquette. Fi mu nekk nii seen oom yi am nañ problème.
Ndeysaan.
Te bu njëkk kenn attunu ko.
Ci Yàlla.
Day fanaane ngeros, ngeros laa wax, day fanaane ngeros ba bët set.
Ngeros mooy lan?
Ah, ngeros, xamoo ngeros? Fecc pàccanga.
Déet, waaw, moom da Non, sincèrement xaw ma
Ah waaye de waaye imam. waaye xam nga ko, waaye xam nga pàccanga waaye, ah.
Xaw ma ko de.
Tànk yi daan fecc pàccanga yëpp, oom yooyu yëpp toog nañ fi mu nekk nii. Loolay àdduna, imam.
Déet waay.
Loolu lay wax nii. Kamasali xaysin ajabal kufara nabatuhu.
Ndeysaan.
Summa yahiju fatarahu musfarran. Lu ñu teg?
Su ma yekku na xotaam.
summa yakunu xotaaman, ndeysaan.
Ngeen wow koŋ.
Xam ne tànk bi daf daan ngeros, ngeros dama dàq feccoon ci àdduna bi, ndeysaan.
Waay.
Fanaana ngeros. Léegi koo wax mu ne sama oom yi ruux.
Déet waay.
Waaw.
Ah, ñaroon ngi res ñooy jàmbat.
ña doon Ngeros ñooy jàmbat oom yi tey. Imam, toogam yàgg nga ne tànk yi mënatul dox, nga toog.
Ci Yàlla.
Musfarran. Summa yakunu xotaaman, nga jékki-jékki yow ci sa bopp nga màgget jeex tak, imam.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu naan dafa ñor xom.
Ñu naan dafa ñor xom.
Ay waay.
Et puis imam, nit day jeex. Ndeysaan, nit day jeex.
Allahu akbar.
Imam, nit day jeex.
Ci Yàlla. Mais imam, Yàlla mi xam nit moo xam nit de.
Waaw, lii de mooy àdduna, imam. Coow li yëpp fi lay mujj.
Mais imam, pareegul de.
Ah.
Wa fil axirati azabun shadid.
Nee na wa fil axirati, li ci gën a métti bu àllaaxira, asabun Asabun shadid, duma yu métti la lay doon.
Shadid. Waaye nag wa magfiratun min Allah.
Waaye nag wa maxfiratun, am na njéggal, min Allahi, bu bàyyi ko ci Yàlla.
Wa ridwaan.
Wa ridwaanun, ak ngërmadil sunu borom.
Ah, kon ñaari fi ne.
Ñaari yëfi fi ne.
Ok.
Imam, am na koo xam ne addunaam daf ko basarde. Passé ko ci ay caaxaan, passé ko ci ay fo, dem ba màgget, ndeysaan.
Saalu masa Ndeysaan.
Yàlla mu ne màgget nga, mënatoo dara, boo ñëwee yomal xiyam ay duma nga fiy fekk. Mais am na koo xam ne xoolal, ak ndawam daf koo réservé, imam.
Waaw.
Teg ko ci jaamu Yàlla, teg ko ci ba Yàlla mu ne kooku maxfiral nga fay fekk, wa ridwaan, ak njëgal, man léegi ak njëgalu borom. Kon ñaara fa ne.
Ok.
Ñaara fa ne. Ki Yàlla di duma ak ki Yàlla gërëm.
Imaam, ñu ne ku nekk mag.
Oui.
Ba xaw a ñor comme ni nga wax ni. Fekkoon da doon jaamu Yàlla te mënatul.
Oui.
Dañ koy day am.
Waaw, xam nga Xam nga li am solo ci jaamu Yàlla ci sag ndaw, dama koy wax.
jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla ci sag ndaw. Xam nga di ngeros, di ngeros, di ngeros sa jeunesse.
Oui.
Pàccaa nga sa jeunesse.
Oui.
Ba màgget, oom yi nga doon pàccaa pàccanga bi moo yàq sa oom yi, nga toog di julli.
Ndeysaan, wut ay chaise dugg ci jàkka ji.
Waaw, ay chaise toog dugal ci jàkka ji.
Waaw.
Imam, xam nga kooku maanaam jeunesse bi da ko caaxaan.
Ndeysaan.
Mais ki nga xam ne daf daan correct bi mu nekkee jeune, di ko teg ci yoon, imam, bu demee ba tànk ya lànk, Yàlla jégal ko.
Ndeysaan, même bu yoree chaise.
Ne ko ba nga maanaam ba tànk yay dëgër, tegoon nga ko ci yoon.
Ndeysaan, ndeysaan, kon dañ koy fay.
Dañ koy fay.
Même si mënatul lool.
Dañ koy même su mënatul dañ koy fay.
Parce que li ko ñàkk tee def lii mooy mënatul.
Ma def ko mënatul.
Bu ko mënee defaat.
Mais jamono ba mu ko mënee mu ngi koy def. Mais jamono ba nga koy man nga passé ko ci ay caaxaan, ci laayib yooyu moo waxoon ak lahwun. Ay imam, passé ko ci laayibun wa lahwun.
Waay. Zina.
Wa zinatun.
Tafaaxurun.
Wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun bil amwaali. Yooyu boo ko ci defee, imam, lu mu wax, loo fay fekk?
N'est-ce pas, moom azabun shadid.
Asabun shadid moom nga fay fekk, mbugal yu métti. Mais ki jëloon yëf yi teg ko ca yoon.
Maxfiratu min Allah.
Maxfira la fay fekk, wa ridwaanun, ak ngërëmal Yàlla.
Wa mal xayaat dunya illa
Yàlla mu ne wamal xayatu dunya, adduna bu gàtt bi doonul dara, illa mataul xurur, lu mooy ay wori nen. Adduna wori nen la.
Ndeysaan, aha.
Imam, adduna bi wori nen la, imam, adduna wori nen la, imam.
Allah, ndeysaan, wari neen la.
Imam, adduna wori nen la, adduna day woraate. Daf lay wor.
Trompeuse.
Daf la trompeuse, merci beaucoup.
La vie elle est trompeuse.
Dañ tuddee woon Trump, Trump.
Waaw, Trump, waaw, Trump, waaw.
Trump ñu ne trompeur ah.
Waaw, trompeur la.
Waaw, Àdduna trompeur.
Àdduna bi trompeuse la. La vie elle est trompeuse.
Merci beaucoup. La lay nax, imam.
La xawla wala.
Imam, di nga toll foo xam ne ci àdduna wallaay ndeysaan doo am benn problème, mais da ngay gis muy wàññeeku nag, ndeysaan, yi fi di wàññeeku, di wàññeeku. Léegi nga gis benn waaye noonu jamono ba ma cay toll, ah, ba nga cay toll après.
Loo fa defoon?
Waaw, ba nga cay toll, ba nga cay toll, loo fa defoon? Yàlla nga lay xaar de.
Ndeysaan.
Asabun shadidun wa maxfiratun wa ridwanun moo fa nekk.
Allahu akbar.
Kii duma yu métti ba mu ca tolloo parce que ci caaxaan la ko teg, mais kii moom ci njéggale ak yërmande Yàlla parce que ba mu ca tolloo ci yoon la ko teg.
Kon màggat ñëpp a koy def.
Màgget ñëpp a koy def.
Fa nga jëm mooy am solo.
Fa nga jëm moo am solo. Merci beaucoup. Màgget ñëpp a koy def, imam.
Ku fi yàgg màggat.
Imam, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi, waxu la ko woon.
Ndeysaan ca Yàlla.
Ah.
Ku fi yàgg màggat.
Ku fi yàgg màgget.
Mais fexeel nag boo mooy.
Mais soo màggatee nag foo jëm?
Ah.
Imam, Sëriñ Tuubaa daf ne man baadara waxta sixari ilal huda istaraha waxtal kibar. C'est important.
Mu ne lan?
Képp koo xam ne bi nga nekkee ndaw da nga koo teg, maanaam sa ndaw da nga ko teg ci njub.
Waaw.
Soo màggatee mag mu noppalu ngay doon.
Ndeysaan ca Yàlla. Aha.
Waaw, ku jël sa ndaw teg ko ci njub, teg ko ci yoon. Soo màggatee mag mu Yàlla teral ngay doon.
Ah, mooy ay mag bi dafa yaru.
Mag mu yaru, mag mu baax.
Dal.
Ba pare dal, ba pare Yàlla boole koog ñu koy toppatoo.
Ah, njaboot gi.
Njaboot gi.
Du sànku.
Du sànku.
Du tumuranke.
Et puis du tumaranke, du sonn. Imam, mag dafa métti ah. Imam, mag dafa métti.
Ok.
Ku màgget Yàlla na nga tombeek Yàlla boole la ak ñu lay toppatoo.
Mais famille bu baax.
Famille bu baax.
Njaboot gu Ah, bu ko tal.
ak ñu ko tal. Merci beaucoup. Waaw, parce que mag, imam, mënatul dara.
Ndeysaan.
Te dafa mënaloon boppam lépp.
Te imam, pour dëgg li nga wax.
Oui.
Parce que boo xoolee ci corona bi en Europe, ñi fa nekkoon am na mag ñu bari li leen faat mooy ñàkk assistance.
Waaw, mais tubaab yi ñoom soo màggatee ñu yóbbu la ci dóorul ajasa su bu sa doom baaxee.
Maison des retraites.
Waaw, bu sa doom baaxee par mois mu jaar fii, bu fekkee baaxul nag c'est fini, ah, c'est fini.
Des retraites.
Ñoom màggatam Europe moom ndeysaan métti na lool, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais ñun jullit moom.
Ñun jullit suñ yaay de Suñ maam dañuy ànd ak moom.
Même boo màggatee.
Wa imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfad lahuma janaha dulli min rahmati.
Ndeysaan, xool kibar rek. Kibar.
Dégguloo ko?
Mooy lan?
Ñun mag dañ koy topp.
Ndeysaan.
Yàlla mu ni wa imma yablughanna indaka al-kibar, Yàlla mun na lay may chance sa yaay wala sa baay tombeeg yow kenn màgget ci wala ñoom ñaar ñu màgget.
Ndeysaan, nga tombeeg seen màggat.
Nga tombeeg seen màgget.
Ci Yàlla.
Yàlla mu ne fala taqul lahuma uffin, bu leen wax ñaari baat, bu leen tontu ñaari baat.
Ndeysaan.
Uffin bu ko wax yaay ak baay.
Uf sax bu ko wax.
Uf sax bu ko wax.
Subhanallah.
Wala tanharhuma, bu leen gëdd ñoom ñaar.
Ci Yàlla.
Am déet?
Oui.
Wa qul lahuma qawlan kariman, booy wax ak ñoom waxal ak ñoom wax ju tedd, wax ju dal.
Wax ci correct.
Wax fit lahuma janaha dulli min rahmati.
Ndeysaan.
Même général nga.
Oui.
Boo yegsee ci sa yaay yaa koy tóojal yow.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Donte dañ lay tóojal, boo ñëwee ci sa baay yaa koy tóojal yow.
Ndax mooy sa kilifa.
Mooy sa kilifa.
Ummaka, ummaka, ummaka.
Wax fit lahuma janaha dulli min rahmati.
Ci Yàlla.
Ndeysaan. Ah, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Saghira.
Waaw, Yàlla nga leen yërëm bi nekkee mag comme ba ma nekkee xale ne ci seen biir nañ ma doon yërëmee. Dégg loo am de? Kooku mu ngi suratul Isra, yaa imam, mu ngi ci suratul Isra. Mais dañ la bëgg a wax rek ne la mag dafa métti, surtout mag ban badara waxta sixari ilal huda istaraha waxtal kibar. Soo nekkee mag boo nekkee ndaw teg sag ndaw ci yoon. Serigne Touba nee na soo màggee màgget ba noppalu ngay doon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon yëf yi imam li da nga koy liggéey.
Am na màggal noppal, ndeysaan.
Ah, mag am na mag yu noppalu. Mais imam, mais am na mag yu sonn ah.
Ndeysaan. Waaw, yenn saa ngi génn ci mbedd mi, ndeysaan.
Am mag yu sonn.
Ñu wékk ko benn affaire.
Non, imam, sa doole jeex na, sa xam-xam jeex na, mënatoo dara te wéruwoo fet, imam.
Allah.
Yàlla nu ci Yàlla musal.
Ngay lijjanti dépense.
Imam, Yàlla nu ci Yàlla musal waay.
Ndeysaan.
Yàlla nu ci Yàlla musal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na koo xam ne demul fen, fam toog la toog, léppam di ñëw.
Ndeysaan. Mais nag kon imam, nit dafa war a maanaam gérer dundam.
Mais adduna, mais kenn du basarde sa dund sa waay.
Allahu akbar.
Imam, dund dafa cher, kenn du ko basarde. Et puis loo ci basarde di nga ko gis boobu defal. Waaw, day ñëw, day ñëw.
Day fay.
Day fayu.
Subhanallah.
Day fayu. Nee naa la ngeros bu métti ba ak pàccanga bu métti ba tey tànk yaa ngi ruux.
Déet waay.
Ngeros day fayu.
Imam, ngeros sax dafa
Imam, ngeros day fayu, pàkkar ñi day fayu, Yàlla xam na ko.
Pàkkar ñi.
Pàkkar ñi day fayu.
Kon imam, ñi nga xamante seen liggéey mooy danseuse.
Ah, mais koo ci gis, xanaa gisoo koo ci gis ndeysaan bu màggatee.
Déet waay.
Waaw, day fayu, àdduna yëpp day fayu. Imam, looy joué ci sag ndaw boo màggatee day fayu. Xoolal Mohamed Ali avant muy gën a àdduna.
Waaw.
Mohamed Ali.
Da doon lox.
Da doon kurpeñ yi la.
Kurpañ ya.
Day fayu.
Ndeysaan.
Lépp loo ne ci sag ndaw boo màggatee day fayu.
Ah.
Kon sóoraale leen li ngay ne, imam.
Kuy dóorante ba màggat.
Kuy dóorante ba màgget Fo nga lox.
Fo nga lox. Di këjëng.
Parce que sidit yi la, kenn mënu ci dara.
Ndeysaan.
Sidit yi la.
Kon imam, boo nekkee jeune dëgër, foog nga xool lan ngay def.
Boo nekkee jeune dëgër da ngay xool ci lan ngay ne, parce que jeunesse yàggul, imam.
Ndeysaan.
Jeunesse yàggul.
C'est vrai.
Boo demee ci Injil, Bible bi def naan la shababuka naa'ilina afdalu ma fiha, dañ koy wax ñoom sag ndaw ci nga mën a am li gën ci yow.
Ndeysaan.
Parce que mooy période bi gën ci yow, imam. Ci ngay profité nag xoolal, mais boo ko basardee ci caaxaan nag, yaa imam, bu jeunesse bi passé rek nga am problème.
Allahu akbar.
Su jeexee rek nga am problème, yaa imam.
Macha Allah, imam.
Moo tax yëf yi dañ koy gérer, aywa.
Très bien, dañuy dugg verset 21. Mbokk yi, yéen a ngi seen émission.
Ayca, demal, ma génne ko.
N'est-ce pas?
Waaw.
Yéen a ngi seen topp seen émission Tafsir 2.0.
Way.
Ñu ngi suratul Hadid. Hadid nag mooy 57, 57. Oustaz, mi ngi toll ci 21, mooy ay bi nga xamante ne moo commencé saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha.
Merci. Léegi nag imam day ñëw, ndeysaan, ah. Yàlla nee na saabiqu ay saari'u, njëkkalante leen, daw leen ngeen njëkkalante ji. Daw leen ngeen njëkkalante ji.
Ila magfiratin.
Ila maxfiratin, jëm ci luy waral njéggal, luy waral Yàlla jéggal leen. Daw leen njëkkalante ji ci luy waral Yàlla jéggal leen. C'est important, imam.
Min rabbikum.
Wa ridwanun wala déet, saabiqu ila min rabbikum saabi ila
Waaw, mu nga foofu la, saabiqu ila.
Saabiqu mooy njëkkalante leen, ay saari'u ila maxfiratin ay ila ma yujibul maxfira.
Lii waral yërmande.
Waaw, gaaw leen jëm ci luy waral Yàlla yërëm leen, luy waral Yàlla jéggal leen. Mais min maxfiratin min rabbikum, ba bàyyi ko ci seen borom. Wa jannatin, njëkkalante leen jëm ci luy waral ngeen dugg ci ajana joo xam ne arduha ka ardi samawati, ndeysaan. Yàlla mu ne largeur u ajana, largeur bi comme largeur u asamaan ak suuf.
La ilaha illallah.
Ci yaatuwaay.
Déet waay.
Waaw, largeur bi.
Loolu yaatu na di.
Waaw, xam nga imam, ay bi dañ naan la ay bi pour nga dégg ko, bu Yàlla ne ajana joo xam ne arduha ka ardi sama, maanaam ka ardi sama wal ard, ajana joo xam ne imam largeur bi dafa toll ne largeur u asamaan ak suuf, nga ne ah, loolu doy na waar di. Ñu ne imam, bi nga nekkee liir ci sa biiru yaay, ku la waxoon ne am na monde boo xam ne yow boo maanaam soo juddoo fa nga jëm, mu nekk ay réew, am ay immeuble, am ay tali, am foox, imam, doo ko gëm. Doo ko gëm.
Pour yow sa biiru yaay moo gën a yaatu.
Sa biiru yaay fa la yëf ya yem, fa la yëpp yem.
Ndax yow lépp la nga soxla fa.
Yow loo soxla mu nga fa.
Nga.
Imam, adduna bi bu la Yàlla ne la àjjana, largeur u àjjana moo gën a yaatu largeur u asamaan ak suuf, moo dof daf la doo ko gëm.
Allah Allah.
Ñu ne la demal ba ca ba nga nekkee ci sa biiru yaay, nekk janiin. Janiin, ñu ne la adduna bi nga jëm, boo juddoo fa nga jëm.
Bi nga nekk embryon.
Mais ay réew la, mais ay immeuble nga fa, ay oto fay daw, ay sareeta nga fa, ay lu ne nga fa, imam. Bu ñu la ko waxee doo ko gëm.
Dëgg la, bien sûr.
Kon bu la Yàlla ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard, lan la ci?